صلاتي على سيدنا باب الهدى وتخزي تتقبل لوجهك المكرم. واذكر صلاتي على سيدنا باب الهدى وتخزي تتقبل لوجهك المكرم. يا ربنا صل على خير نبي أرسل محمد وسلم أمته وسلم. يا ربنا صل على خير رسول المرسل محمد وسلم كتابته وسلم. يا ربنا صل على خير نبي على محمد وتقبل خطيبه وسلم.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte lool itam ci suñu mbokk yi nga xamante ni bii ay soppey Serigne Saliou lañ ak soxna yi, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Kon nag tey mu mel ne fédération bi tey dañ koo duppee delloo njukkal Serigne Saliou, di fi amal tey ay waxtaan yoo xam ne ay fan ci ginnaaw yu baree bari toog nañ di waxtaan ngir lan waajal Xelkom ak projet yoo xam ne tënkoon nañ ko mu jëmoon ci wàllum café. Yaakaar naa diir bu yàgg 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 jëwriñ yëpp maase nañ ci ay jataay yu baree baree bari te wuute, dajaloon nañ waxtaan ci ba tënk ci, yaakaar naa ne ba àgg ci fu sore sori. Tey jii nag ñu bëggoon koo leeral mboolem dongo yi nga xamante ni bii ñoo aju ci Majmahun Nurayni bu Touba. Loolu lépp nag mu ngi amee woon ci kilifteef jëwriñu sëriñ, kilifteef ci ndigalul Sëriñ Souhaïbou Ndoye nga xamante ni bii moo jiite mbooleem ku nekk ci Majmahun Nurayni te féete Touba. Loola nag ñu ànd ko ak moom jamono ju nekk ba tey. Yaakaar naa ne liñ ci mujjee daje waxtaane ko alxamis bi paase la fii ci kër Serigne Saliou gii ci Janatul Mahwa. Ba ñu fa dajee nag am na lu ñu tënk, xam naa ne Serigne Djili Seck dana ci ñëw leeral ko ci projet bi nga xamante ni bii moom moo aju ci loolu ñu doon wax léegi muy wàllum kafe gi. Biñ ci doon waxaat léegi nag te mu jëm ci waajul Xelkom, ku nekk ne xam ne Xelkom ñu ngi ci biir nawet bi, te ku nekk xam na ne la Serigne Cheikh bayoon daaw yaakaar naa ne wàññiwu ko waaye daf koo yokk. Kon nag yaakaar naa ne fii ñu toll tey ak fi nawet bi toll jot na sëkk ñu tàmbali ko waajal. Kon nag dañuy jox kàddu gi Serigne Sidi Souare mi nga xamante ni bii jëwriñ la, te yaakaar naa ne ku nekk xam na taxawaayam it ci liggéey boobu. Kon danañ ko jox kàddu gi moom itam mu soññee, daa di itam fàttali soññee yi nga xamante ni bii mooy addi yi ñu daan joxe te mu jëmoon ci wàllum daara yi.
Loolu dana ci soññee ak it lu jëm ci waajtaay bi, ñu bàyyee ko xel bu baax a baax. Suñ ci jógee jox Serigne Djily Seck kàddu gi, moom it mu soññee ci wàllum projet bi. Suñ ci jógee tamit ñëw ci Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwaan, moom it danañu waxtaanal, ndax fii mënuñu fay nekk ba jóge fi te waxtaanewuñ ci suñu diggante ak Serigne Saliou. Loolu Serigne Souhaïbou dana ci wax, waxtaan ci, waaye nag dana dugg itam ci li nga xamante ni bi moom la doon waxtaane te mu jëmoon ci wàllum projet bi te mu tegu ci loxoy Serigne Djily Seck. Moom it loolu dana ci addu, gën cee def ay leeral bu baax a baax a baax. Kon na ñëpp maase teewlu, ñu jox kàddu gi Serigne Sidi Souare mu def ay soññee ci li nga xamante ni bii moo jëm ci waajal Xelkom. Bisimilah.
Sell muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye di ñaanal suñu jàmbaar ji sëñ Saalifu Mbàkke, Yàlla dolli ko ay leer fam ne lu baree bari ci barkeem. Di ñaanal sëñ Seex Saalifu mi fi nekk, Yàlla bàyyi ko fi, xëpp ko ay xéewal moog ay magam ak i rakkam. Kon daal ñu ngi ñaanal donga yépp ay xéewal yu baree baree bari ci barke Sëriñ Tuubaa. Di soññee ci Xelkoom ji nag. Xelkoom ji dafay mel ni nii muy ñëw ci yoon lañ ca daan joxe, ci la ñuy soññee, muy 30,000 ya. 30,000 yooyu nag moo taxoon ñuy man lu baree baree bari, ñu gën koo jàpp. Te itam muy ñëw ndànk-ndànk, xëy na du mën a ñëwandoo, waaye li ñu dafa am tardement yi ci daan am, muy tardement yi muy dañuy bàyyi ba daanaka mu des tuuti rek ñu koy joxe, mu indil ñu jafe-jafe nag ñun ñi daan lijjanti loolu. Kon su ko defee daal ñu ngi ciy soññee te xam ne 30,000 yooyu solo sim am, ndax solo sim am mooy oto yi ngeen di gis ca Xelkoom, li cool yi bari bari, gasoil bi ci bi doxal liggéey bi, 30,000 yooyu ci lay ne. Biñ laataa jóge fii itam ren jii, su ma juumul, joxe nañ fi 300 litre yoo xamante ni bii moo yóbbu nit ñi. 300 litre boo ko doon xool rek xaalis la. Ñu door a dem Xelkoom nag, oto bu départ bu ne dem liggéey, ñu jox la 40 litres. Kon loolu ëpp naa caaxaane, ëpp naa bàyyi muy dem lu dul ñu farlu ci ba lu waay man lu ko ëpp sax nga def ko, ndax loolu moom mooy tàmbali bi liggéey bi. Benn dërëm bu ñu fa fekk bu dul li ngeen di joxe te jàpp ne du dara, mooy liggéey liggéey bi. 30,000 yi moom la ñuy taxaw fii lijjanti ko, lijjanti ko ba kenn ku ne ñu jox la ca la nga xam te ni moom nga war a jël, jël ci fanweer, maanaam 300 litres, def ko ci oto yi doon yóbbu nit ñi. Waaye fi ne boo xoolee ne da ngay jàpp ne loolu du lii, waaye fi ne nii liggéey bi ni ngeen xam ne ni ngeen ci jàppee, loolu mooy tax muy dox. Kon nag ñu ngi koy soññeewaat bu baax, waaye mu am yu bari nag lu ci laluwaat yoo xamante bi dañoo bëgg mu doxaat, ngir loolu ñu ngi koy waaj di dem, waaye day mel ni daanaka du doy mukk mukk, du doy. Saa yu jaajoo ba defee ni daan nañ ko, mu waraat suñ kaw. Kon nag yooyu bëgg na ñépp jàpp ci, ñépp jàpp ci, mooy ku ci am xarit boo xamante bi mën naa lijjanti loolu, ñu ngi koy tàllal loxo, di la tàllal loxo, te yow ma xam yoon wa nga jàpp nañ ci yoon wa bañ mën caa dem. Boo ñëw nga indaale ko ci bureau bii ma nga xam ni moom laa leen di wax. Bureau bi nag yaakaar naa ku ñëw ci sëñ Assane Sall ak ñi mu àndal ak ñi nga xam ne mooy bureau bi rek, loolu moom dana leer. Waaye daal ñu ngi leen tàllal loxo yéen ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, yéen jëwriñ yi, yéen moom yéen loolu yéen a ngi ci biir, waaye dañuy bañ ngeen ñi yéen a ngi ci biir ci loola daal di taxaw, ñi nga xam ne ni ñooy nekk ci yoon yi te ñu ay jëwriñ daal di toog. Kon ñu ngi woo góor, jigéen, mag, ndaw, ku ci mën a jàpp daal, ñun Xelkom li la ñuy wax di ko waajal, te itam mel na ni jot na. Kon daal kon xam naa ni wax ji moom xawee su ko man, waaye day mel ni fii lañ ci mën a yem rek. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci sunu kër gii nga xam ne nii mooy sunu barab bi ñu gën a fonk, muy sunu wàccuwaay, ñaanalaat bu baax sunu jàmbaar ja Mawlaana Sëriñ Tuuba Seyxu Saalih Mbàkke Xaadimu Rasuul, sunu borom bi tabaaraka wa taala dooli ñu ko fayal te yokki leeram ak i maqaamaam, yokk ay darajaam te taas ñu ci barkeem. Kon nag ñun ñu féete fii ci diwaanu Touba, bootu ci ginnaaw Sëriñ Souhaïbou Ndoye, ñu amoon pas-pasu taxawal ay mbir yoo xamante ne nii loola danañ ko gën a jëmmalaat, gën a boolewaat sunu bopp, gën a xamaat li ñu sëriñ bi yare, ñu gën koo mën a wane ba àdduna bépp mën cee jariñu. Loola nag moo waraloon ñu ne nañu nas ay projet yoo xamante ni nii bu ñu ko nasee ba tege ci aw yoon, jàpp naa ne lépp lu ñu bëgg a defati lu jëm ci liggéeyu sëriñ bi, rawatina lu jëm ci sunu bopp, Lépp dana ci mën a sottee, ndax àdduna loo gis rek ab tàmbali la, di def nànk-nànk ba àgg fa nga bëgg a àgg. Loolu nag Sëriñ Saliou Mbacké doy na ci misaal. Fi mu tàmbalee ci ab liggéeyam, jàpp naa ne buñ ñu koy nettali fekkewuñ ko, waaye xeebu na lool ci ay bët, waaye fi mu àgg tey jii bokk na ci lii firndeel na ko. Loolu nag moo waraloon ñu ne ñun ñi féete fii ci diwaanu Touba dañuy taxawal ay projet, ñu woo jëwriñ yi nga xam ne nii ñoo aju ci liggéey bi ak section yi nga xamante ne nii ñoo aju ci liggéey bi di ay soppe, ñu waxtaan ba dëppoo tënk ne lii de buñ ci jaaree jàpp nañ ne mën nañ cee gis buntu buñ jaar bu mën cee jariñu, mën cee jariñe. Bi ñu dajalee xalaat yi, li ñu déggoo mooy café, te kenn ku ne xam na ne café bokk na ci li gën a barkeel. Moom la ñuy wax ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul indi loon bi mu jógee ci géej gi, muy sunub sëriñ. Waaye ñun dongo yi, kenn ku ne xam na ne Sëriñ Saliou Mbacke dañoo nàmpatal ci café, ba kenn ku ne xam na ne bi ñu nekk ci daara ji la gënoon a foor ci ñun bokk na ci café. Saa boo xëyee, waxuma la nga di ko naan ci sa daara, waaye da ngay wër ci néeg bu ne daanaka di ko daggaan naan ma seet ko. Loolu gaa yi yàgg nañ koo def, ma seet ko, kii góox, kii góox, keneen góox. Loolu nag ak barkeel la. Benn kaas lu mat 15 nit man cee xéewalu, faj ci seen aajo. Loolu jàpp naa ne lu barkeel la. Ba tax na bi ñu xoolee ne li ñu war a yëngatu suñu njëkk, ndax loolu ab tàmbali la rek, waaye bëgguñoo yem foofu, moo tax ñu tàmbalee ne ñu tàmbalee ci café ngir di ko jéem a yaatal. Waaye fépp fu ci doomu aadama di àgg ci réew mi ak bitim réew, nañu jàpp ne ñun mën nañ ko weesu, ndax barke bi ñu ci Yàlla defal, Sëriñ Saliou Mbacké nàmpatal ñu ci. Loolu moo waral bi ñu dëppoo ne café gii buñ ci sooboo mën nañ cee gis ndam loo xam ne nii dana yaatu lool ba ñëpp mën cee gis seen bopp, mën cee jariñu. Biñ ko nosee nag ak waxtaane ko jëwriñ yi ak section yi, liñ tënk mooy daara ju nekk war naa génne ci gafakaam tabbal ca, muy lu mbooloo mépp bokk, ngir ñu mën koo taxawal, ñëpp mën koo maase bokk. Loolu biñ ci waxtaanee, am na lu fi nekkoon loo xam ne nii mooy keesu Majmahun Nurayni fii ci Touba, muy seen fonds de caisse. Loolu war naa toll ci 1 million de CFA. Biñ fi nekkee nag, bi ñu étudier li nga xamante ne ni moo war a doxal projet bi ci ay machine, ci ay jumtuwaay, ay emballage ak barab bañ koy def ak café ga ñuy jënd ak nañ koy saafe ak fañ koy exposé, lépp biñ koy étudier war naa toll ci 3 millions 200, te 1 million franc moo fi nekk, 1 million moo fi nekk ci keesu Majmahun Nurayni. Loolu nag dañuy jàpp ne la ko war a complété ci ñun ñii la war a jógee, te ñun mbooloo lañu. Ba tax na ñu ne daara ju nekk na xool lim bu mu ci mën a joxe. Biñ dëppoo, la ñëpp gën a dëppoo mooy daara ju nekk ak section bu nekk na ci joxe 75 000, muy 10,000. Loolu nag jàpp naa ne daara ju nekk boo jëloon 10,000 divisé ko ci sa biir mbooloo, kenn ku ne war na caa mën a ñàkk a joxe sax lu mat 1000 francs wala du ko ëpp. Kon loola jàpp naa ne lu yomb la, te loola buñ ko taxawalee lu rëy lay doon, lu ama am solo lay doon, loo xam ne ni yow ma ci joxe 1000 francs da ngay jàpp ne projet bi bu demoon ba évoluer ba doon ay milliards, na nga jàpp ne si 1000 francs yooyu moo ko taxawal. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon jëwriñ joo xamante ni nii sa kenn koo xam ne sa jëwriñ ñëw na ci yow ne la lii dañ koy laaj muy 75 000 yi, yow soo ko mënee ci sa poche sax man koo jaayante, Yàlla mën loola ko, génneel 75 000 joxe ne ko lii de maa ko def ci projet bi, te defaaleel ko mbooloo mépp. Bu ko keneen defee, keneen def ko, jàpp naa lañ bëggoon ci projet bi sax mën nañoo tàmbalee fu ko gën a kawe. Kon nag jëwriñ ji nañ ko bàyyi xel, buñ jëmee ci seen mbooloo yi nañ waxtaan ak ñoom, leeral leen mbir mi. Bu dee ñu ëpp ci seen i membre teew fii tamit, buñ dajee ci seen i bërëb ya ñuy daayira, nañ leen leeral bu baax li tax a jóg mbir mi, muy projet bu am solo boo xam ne nii dañ koo bëgg a bokk, bëgg koo àndandoo, waaye muy suñ njëriñ ñun ñëpp, ba law a law a law ba passé ñu sax jéggi ñu. Ndax li Serigne Saliou Mbacké def ci ñun, njëriñ li mu def ci ñun, jàpp naa ne bëggul woon mu yem ci ñun dong, dañ ko war a tasaare, vulgariser ko ba ñëpp jot ci.
Loola nag ci benn lañ koy tàmbalee, ñaar, ñett, di continuer muy dem. Te loola fii nag gis nañ ne buñ ko fi tàmbalee, incha allahu rabbi, doxal jëm ci kanam, lépp mën naa dem ba àgg fañ ko yéene wala lu ko raw. Kon jëwriñ yi ñu ngi leen di interpellé, kenn ku ne boo demee ci sa daara, 75 000 yooyu, fexeel nu mu gën a gaawee nga dajale ko ci sa mbooloo, indi ko teg ci taabal ji, ñëpp maase ko def, ñu maase jublu ci projet bi, doxal ko mu jëm ci kanam. Ndax loolu du dara ci ñun, ndax ay nit ñoo nekk fii rek ñoo xam ne nii dañoo nekkoon bokk ci ab école wala ñu bokk ci benn marché wala lenn, boole seen bopp, boole seeni xalaat, jël seeni doole ak seeni alal, dajale ko ba mën a réaliser lu rëy a rëy rëy ci àdduna, ñëpp teg seen bët. Astama nag ñun ñi nga xam ne nii dañoo bokk fu ñu yaroo, bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñu dëgmal, muy lenn ci ñun, suñuy xol koo ci xar xolam Serigne Saliou rek nga cay fekk.
Ak mbokk yi dong yi fi teewul yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyu bi nag jëwriñ yi fi teew yépp. Xam naa ne su ma teewle woon seen jëmm yi, dama leen di tudd rek, ndax bu ma leen tuddee dinaa yóbbaale ñi topp seen ginnaaw yépp, te kon dongo yi dina mat. Di leen ziyaare bu baax nag sunu kilifa yi fi toog, ku ci mel ne Baye Samba Diaw, Sëriñ Sidi Soare yi nga xam ne sunuy waajur lañu. Yàlla dogal ñu daje ci daara ja rek, waaye mat nañu ay waajur, sëñ Fallou Sakho ak mbooleem mag ñépp rek, sama mag ñépp, sama morom yépp, sama rakk yépp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu itam soppe yi nga xam ne fu dongay teew ñi nga fa ànd ak ñoom, muy góor ñi, muy jigéen ñi, yéen ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Di rafetlu kàddu yi sëñ Jili Sekk yii, li mu doon wax lu ama am solo la. Ni Xelkom ji amee solo, noonu la amee solo, ndax ak Xelkom la rek ci ñun. Man noonu laa ko jàppe. Lii ñu wooye projet bii ak Xelkom la ci ñun. Li tax nag li mu wax am solo mooy dafay loo xam ne xañ na ñu baree bari ñi ngi koy door a dégg, waaye nun jëwriñ yi daan daje di ko xalaat, ñun yàgg nañ koo dégg, ndax luñ fi tënk rek ñoo ko waxtaane ba jubóo ci. Kër gi ni mu bindoo, boo xoolee ñii toog fii ñépp ay gone lañ, ñépp ay gone lañ. Baye Sidi Souare mii fi mag, daanaka bu jugoon du tax nga tudd ko ab paa sax, doo ko tudd ab paa, te moo fi mag. Kon kër gi dañoo toll ci jamono boo xam ne nii gone yi fi ëpp. Gone yi jóge ci àdduna jàkkaarloog, jóge ci daara ji jàkkaarloog àdduna. Àdduna jafe lool, te lu mu gën a dem day gën a jafe, lu mu gën a dem day gën a metti, lu mu gën a dem day gën a tar. Te amul benn ruxsa, mooy benn yolom yolom bu Yàlla mayee ne bu àdduna jafee wala àdduna tar, na nga jaay sa diine wala sa taalube ngir jariñu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Àdduna du jafe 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 ba lislaam yombalal na la bu àdduna jafee ci yow daal faral jaay sa diine. Déedéet, jaay sa bakkan sax moo gën jaay sa diine. Jaay sa taalibe nag dama ko waxaalewul. Kon nag dëgg-dëgg lay may nit ki diineem mu sàmm ko, sàmmuk taalibeem, mbooloo mu daje mu nekk war naa nekk seen yitte. Kon lii ñuy waaj a taxawal, sëñ Jili Sekk lim ci wax, xam naa dinaa ci ñëwaat ci kanam, waaye lu am am solo la, nañ ko bàyyi xel. Kum leerul ci yow, sa jëwriñ mën na la koo leeral, wala koo jot ci ñun ñii rek mën na laa leeral mbir mi ni mu demee. La nga ca bëgg a xam lépp nga xam ko, la nga ca yéene ci ay man-man nga def ko. Moo xam ko am matériel la, ndax biñ ci waxtaanee ba noppi, am na ci ñoo xam ne sax ñoom dañoo jël ne dañ ciy jaayante. Am na ci dongo yi koo xam ne moo ma njëkk a woo téléphone ne ma bu ngeen amee ay machine ba noppi ba war a uti place bu ngeen ko installé, am naa sama magasin bu mag, wax na ma fa mu nekk, ne ma baax naa baaxut ci yéen nag yéen a koy xam, waaye saa bu ngeen ko xoolee mu baax ci yéen, jox naa leen ko at moo xam ne mën ngeen koo jëfandikoo te du ngeen fay dara.
Bi ma ko jotee daf ma ne man bala maa wax sama waa daara 10,000, dama ciy jaayante 20,000 ba noppi. Am na ci koo xam ne lépp lu jëm ci wàllu communication bu koy tax a yaatu ba ci jënd plateau ci télé yi sax ngir ñu toog fa leeral projet bi, am na ku ko jaayante. Am na koo xam ne nii lépp lu jëm ci wàllu affiche yi nga xam ne moom la ñu war a taf ci sasa yi, conception boobu am na ku ko jaayante, fuñ ci toll mën na koo defar te duñ ko fay dara. Kon loolu damaa jëlale daara yi. Boo gisee nag ñu def ay daara, dafa fekk ne dongo yi ku leen tënk ci daara kenn du rëcc, ndax tey koo fi gis fii rek jaar na ci daara. Man jàpp naa ne sëñ Saliou bariwut kum yar ci lu dul daara, loo fa yàggat yàggat rek jaar nga ci daara. Te gis naa ne daara yi sëñ Saliou yëpp ña fa jóge woon lu bon bon am nañu benn mbooloo mu leen tënk. Nit mën na faa tënku, mën na faa ñàkk tënku, waaye boo fa delloo am fa place. Daara jooju tey bu ñu leen laajee 10,000, am na kok ci ñoom mën na koo génne jox ko jëwriñam na ko joxe ko, mu ñëw ci turu seen waa daara, te fekk na seen waa daara ñépp a ko bokk, bu ñuy fay tuyaaba ji ñoo koy bokk. Kenn ku ne ci daara ji mën ngaa joxe 25, ñu dajale ko muy 10,000, ñu jox ko, ba tey waa daara jëpp a joxe. Waaye tey jii buñ ko deful woon ay daara, dongo boo dajal bëgg koo laaj 400 wala ab junni ngir projet bii, da nga sonn yow miy laaj, doo xam ñi lay joxe, bu ca rendement amee itam doo xam na nga koy delloo ñi lay jox. Moo tax ñu xam ne ku jàpp daara yi bàyyi woo benn dongo, jàpp nga dongo yépp, moo tax ñu jaar la ko ci ay daara. Te it sëñ bi loolu rek la bëggoon. Sëñ Xaadim Diba mii leeral yi mu doon def ci kàddu yi dafa am solo lool. Faaw ñu xam ci jamono bu ñu nekk. Li ma déggoon sëñ Sambay di ko faral di wax ci ay waxam naan man jaala naa la, man haaba qaaba, man jasara aysar. Képp ku génn sa kër am pas-pas bu dëgër ci wuti, faaw da nga am loo indiwaale sa kër. Ku gis nag ni àddina mel ci metti metti ak jafe-jafe tax laa delluwaat sa néeg toog ngir ragal, ci ñaan doom ngay dëkk. Ku am fit faaw ñu wër la di la ñaan. Àdduna da ngay xeex ba génn àdduna, te xeexub àdduna du tax a ñàkk diine, du tax a ñàkk ak taalibe. Man jàpp naa ne sax daf koy dëgëral, ndax sunu jàmbaar ji nekkoon ci kër gi de li mu fi mu songoog àdduna ci ay barab, buñ ko waxoon fii ñépp jug dem seen yoon. Àdduna songee na ko lu nekk, wan na ko lu nekk ci ay metti metti, ñagas ñagas bu nekk sëñ Saliou mi dund na ko ci àdduna. Am na ku ñuy wax Pam Ndiaye, ci dongo yi la bokk. Dama daan dégg bu yàgg ñu naan dafa mës a ñëw fii di ñaanloo sëñ, di ñaanlu sëñ Saliou. Sëriñ Saliou ne ko li ma daj ci àdduna yi, bala ngeen koo daj, li ngeen bëgg lépp di ngeen ko am. Ma dégg wax jooju, toog naa ci ay plateau télévision waxtaane ko fa, ay rajo waxtaane ko fa, ba benn bis ma dajeeg moom fii ci kanamu sëñ Cheikh, def ko occasion lool ngir wax jamay dégg, ma bëgg koo dégg ci làmmiñu kiñ ne sëñ Saliou ko wax. Bi mu jógee ma ne ko xaar ma, dama laa soxla. Bi ma waxee ak sëñ Cheikh ba noppi, dab ko ne ko yow damaa dégg ñu ne sëñ Saliou yow la waxoon ne li mu daj ci àdduna ci ay coono ak jafe-jafe, bala ngeen caa egg, li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Mu ne ma man nii la ko wax, waaye waxewuma ko noonu, waxewuma ne li ngeen li ma daj bala ngeen koo daj li ngeen bëgg lépp dana ko, waaye daf ma ne fi ma jaar ci ay coono ak i metti metti, bala ngeen caa egg seen dara dootu jeex ci àdduna. Mu ne noonu la ko sëñ Saliou waxe. Am na ci magi dongo yi nga xam ne mën naa koo tudd sax, waaye li may wax moom waxuma ko, rakkam moo ma ko wax, ne ma sëñ bi moo ko mas a wax fii ne ko man day gone yi ñi ciy ñëw di tàggoo dafa bari lool, te ku ma ci laaj lan may wax du lu jar dem, du lu jar bàyyi liggéey bi di dem, ndax dara gënta metti soxla Yàlla ba di ko utsi te xam ne fi nga nekk di ko fi la Yàlla nekk, nga wanaat Yàlla ginnaaw jëm feneen. Ndax ñi ëpp ci ñi may waxal day dañ naan ma damaa bëgg a liggéey wala ñu may jàmbat waajur, te damaa jàpp ne waajur woo xam ne ba nga juddoogut Yàlla nga koy dundal ba nga màgg nekk di ut Yàlla du tee Yàlla dundal ko.
Daan na ko nag ñoom day bu ñu xamoon ne man munu ma leen a teree tiit, munu ma leen a teree tiit, mënu ma leen a teree tiit, waaye man naa lu mu tiitit duñ ci teg seen bët. Loolu yóbbal la boo xam ne fii jamono toll li muy naqari naqari, ku am jëwriñ joo xam ne jaar na ci lii di doomi Sëñ Tuubaa, te sëriñ bi moom daawuñu jay, daawuñu nax, daawuñu neexal ngir ñu toog ci daara ji ngir intérêt. Lim daan def lépp da koo séqoon ak ñun ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa mi ko boole ñun. Bépp kàddu bu mës a jóge ci moom jëm ci ñun, boo ko settantalee ba settantal ko, yow sa bopp yaa ko ci ëpp njariñ moom mi la ko dëggal. Danga naan sax lan moo ci njariñu Sëñ Saliou lool. Fee ca njàpp ndal, Sëñ Mbay Jóob radiyallahu anhu nettali na ma, man toog naa ci saalam Mbuur, mu ne ma ñetteelu at ginnaaw sancum njàpp ndal bu mujj bi. Njàpp ndal dañ koo sanc ñetti yoon. Sancam bii di dund nii mooy ñetteelu sancam. Biñ ko sancee sancam bu mujj bii ba mu am 3 at, at mooma nee na juróom-ñetti daara la kër gi amoon. Ba ñu bayee ba toll ci jamonoy waaj a déqi, Sëriñ Saliou dafa ñëw bis bopp, mook sëñ Moustapha Sy ñoo ànd ak sëñ Cheikh Fatak Diop. Nee na ba ñu demee ba dongo yi tàmbalee wàcc, sëñ Mbay Jóob nee na ma wàcc jóge ci tool yi ñëw nuyu su ko, mu laaj ma ni tool yi def, ma ne ko dañ doon buddi jëm ñax de, waaye fi mu ne nii bis rek la ñuy xaar ngir mën a deqi. Sëñ Saliou ne ko kon nag bu ngoonee da ngeen di dellu ji seet tool yi, bu fekkee ne mat naa déqi nga wax ma ko bala maa dem ma jàppal leen bis ngeen tàmbali. Sëñ Bay Jóob nee na ba muy dem moo woo ko ne ko bu ngeen dee seet tool yi nag soxlawul tool bu ne ngeen ciy buddi ak gooñ. Su ngeen demee ci tool bi ngeen di njëkk a jot, digg wu njëkk wa da ngeen ciy buddi ñetti gooñ, diggam wu mujj ngeen buddi ci ñetti gooñ, tool ba mu sësal ngeen jéggi ko jàppee ne mooy bi ngeen weesu, ba eggaat ci beneen def ko noonu. Bañ ko defee noonu takk ko indi ko wan ko ko ne ko mat naa deqi, mu ne kon bala maa dem dinaa leen jàppal bis, waaye loolu yi yot ko soxna Anta nee ko na ko defar. Soxna Anta defar ko, lakk ko, def ko ci palaat, joxaat ko sëñ Mbay Jóob mu indil ko sëriñ bi. Bi mu ñëwee fekk na sëñ Moustapha Sy mi ngi toog jël coom-coom teg ko ci lal bi nii di waxtaan ak moom ci sëñ Tuubaa. Sëñ Moustapha Sy dañoo teg palaat bi rek moom mu tàmbalee xolli di xolli ba mu bari mu jox ko sëñ bi, sëñ bi lekk ko. Ndekete lam lekk bëggu ci dara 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 dara. Ci la génn woo sëñ Mbay Jóob ne ko nañ ma wool dongo yëpp bañ ñëw. Bi sëñ Mbay Jóob ñëwee dongo yi wuy su ko, mu leen di jéggalu ci gerte googu mu def ci gémmiñam. Ne leen nag dara teguma ko lu dul jëmm ji ma ko jox, xool gi ma doon xool ci moom sëñ Tuubaa ba mënu ma koo gàntu moo tax ma jëfandikoo gerte googu. Waaye nag maa ngi leen di jéggalu, di jéggal sëñ Tuubaa mi taxoon ngeen koy liggéey, di leen xamal ne it lu ngeen mas a jëf boole naa ko lu ma am joxal leen ko sëñ Tuubaa. Kooku dàqul woon intérêt ci ñun, musta dàq intérêt ci ñun. Fii toog na fi 2004 ci këram gii, am gàllankoor lool ci génn, am gàllankoor lool ci génn. Ñun ñépp xamoon nañ lan mooy gàllankooram. Ku fi nekkoon rek, donte ca daara ja nga nekkoon it, xam nga ne sëñ bi amoon na gàllankooru delluwaat ci tool yi depuis màggal 2004. Loola wàññeeku wut di yokk, loola wàññeeku wut di yokk, loolu wàññeeku wut di yokk ba 2007 bi mu fi bàyyi ko. Fekk na te man jàpp naa ne sax bu Yàlla moo dogal ab liggéeyam jeexe ci bis boobu mu jeex, waaye amoon na xeemeem téef ci xel kom ba egg ci diir bi mu toog mënta ñëw, daan na yónnee ci daara ñu tibbal ko ci suuf, bu ñu ñëwee teg ko ci palaat mu teg ci ay tànkam. Diir boobu yëpp mu toog terewul li nekkoon ci xolam nekk ci xelam mooy jamono bu jot mu nekk ci biir dongo yi, ndax daan na sonne ci kër gii sonneen bu metti jëm ci daara yi ngir noppalu, waaye la koy noppal ci daara yi du luñ koy jox mu lekk wala luñ koy jox mu naan, waaye gis gi mu gis ay àndandoom ne ñu ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu leen bàyyi, looloo doon nekk noflaayam. Terewut bi ñu génnee ci àdduna lu nekk mi ngi ñu koy jéem a dabal ci àdduna, ak donte du contrat bu ñu signé ak moom. Serigne Saliou jël na ay mag 2004 boobu may wax wala lu ko jiitu, fii am na ku mu sarse woon na ko foo gis kër goo xam ne nii weesu wut 7 million di jaay, nang ma ko wax ma jënd ko. Mu di ko jënd ba eggoon na sax, am na kër yoo xam ne nii 30 million eggoon na ca. Limu kër yi mujj bari lool. Sëñ Saliou këram gii mu dëkke da koo talut woon bay jënd kër ngir boppam. Waaye bi mu toogee tuuti tàmbalee yeewi suñu bàyyi dongo yii mag ñi, ci la leen tàmbalee jox ay kër ñu di ko dëkke, ñu xam ne kër yi mu doon jënd dongaam yee taxoon mu di ko jënd. Lam bëggoon du ñaari donga ak ñetti donga bokk benn kër, du loolu la bëggoon. Lam yéene woon mooy képp koo xam ne ci ngone nga ko toppoon ba màgg yorum njaboot, nekk ci daara ji, yor benn soxna wala ñaari soxna, jële waale fa ñetti doom ak ñeenti doom, di mag, xam na ne boo ñëwee ci àdduna bu jafe bii dana met ci yow. Mu bëggoon ku mel noonu ku nekk mu jël benn kër jox la ko, loolu la bëggoon. Bañu naan na juróomi nit bokk benn kër, loola du yéene. Te lam doon jënd kër për kër di ko jox, mënoon na koo jëndal dongo yëpp bañ jeex. Dongo bu mag bu nekk mënoon na laa jëndal kër, ndax amoon na ko te yéene woon na ko. Te lam doon jël di ko jënd ay kër du xaalis Sëñ Tuubaa moo ko moom, alali boppam la. Ndax fii bi muy waaj a dem, 10 milliards yi mu jox Sëñ Tuubaa addiye ñu def ko ci dëkk bi, moo ko liggéey, alalam la. Fee la beroon compte boppam, ber fee compte dem compte Sëñ Tuubaa. Bi mu fi bàyyi ko ci compte Sëñ Tuubaa lañ fekk 19 milliards yoo xam ne nii li ko addiye yi murid yi doon jox ak lim doon génn ci compte am di ko defaat ci compte Sëñ Tuubaa yi, loolu la ko jox addiye. Waaye 16 milliards yi ngeen daan dégg ñu naan dañ koo jël jox ko waa kër Sëñ Alaaji Baara, moo ko moom. Waaye 16 milliards ku ciy jënd ay kër 7 millions, 7 millions, ñaata kër lay doon? Loolu yëpp dongo yi mag yi la bañoon ñu am coono. Mawaahibu gii Sëñ Abdou Lahad moo ko ko joxoon. Ba mu ko ko joxee yàgg lool, moo tax Mawaahibu nekk fii ci biir dëkk bi. Mu ne woon dongo yi la ko fi bàyyi, ku nekk nag ñaan nga ko fa, sëriñ bu nekk ñaan na ko fa, waaye xalaatu ko woon a joxe. Jamono ba mu cay jot itam xam na ne ñi wàccoon ci dongo yi bariwul, mu téye ko. Biñ demee ba tàmbalee wàcc nag ci la ko ne na koy joxe, waaye nag li mu yéene woon du jël ay pàkk joxe ko. Dafa waxaale ku ko defaral kër gu nekk am ñaari néeg ak benn saal, kuuru kanam ak kuuru ginnaaw, ñu pavé. Dañoo xalaatoon ne projet bi benn projet la, ndax li nit mën a def boo ko doon xool mën ngaa teg fii junni junni yoo xam ne nit mën na ko def, waaye yow ba nga jekku te am financement am rek moom ngay tàmbalee. Moo tax bi ñu dajee ñu wax ne nañu tàmbalee ci café gi, di dem di jënd café doom, bu ñu ñëwee defar ko ba mu baax, ñu saaf ko, wal ko, paqueté ko, di ko commercialiser. Commercialiser boo xam ne nii ñun ñii fi toog dong buñ defoon benn sumb rek buñ ko jëndee mu jeex, suñuy mbokk, suñuy xarit. Kon jàpp naa ne jaay café moom yomb nañu ci réew mii, ndax ñun ñu koy jaay buñ ko jëndaatoon dong mu jeex. Loolu nag yoon wa nga xam ne moom lañ cay tegu mooy kenn bañ ñu ci jiitu, mooy li koy def ñu defal la ko suñu bopp. 3 millions 100 mille yi ñu wax mooy jënd machine yi ñu bëgg, moo leen di installé, mooy wàcce courant, mooy jënd café doom bi, mooy jënd emballage yi, ba dara du ci des lu dul ñu commencé koo jaay. Loolu am na 1 million bu fi nekk, ñun dong yépp ko bokk. 2 millions 100 bi ñuy laaj moom lañ séddale ci daara yi ak section yi, daara bu ne war cee joxe 10,000. 10,000 ci daara nag ñi bari ñëpp wax nañ ko, yaakaar naa ne du dara. Te terewut ñi ngi tàllal loxo képp koo xam ne bu dul seen waa daara sax mën ngaa jaayante waat ci liggéey boobu, loo ci mën nga def. Ndax ñi jaayante 100 000 ak ñi jaayee leneen ak leneen noonu rek lañ demee, ndax ñooñu ñëpp bokk nañ ci daara. Kon loolu bëgg nañ ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Loolu buñ ko defee te fonk ko, bañ koo yemale ak dara, mën nañoo yóbbu ci ñu am ay milliards. Te bokk milliard jafewul, am milliard moo jafe, waaye bokk milliard di ko jariñoo lu yomb yomb la, lu yomb yomb la. Te bu ñu nee kafe gii lañ tàmbalee, kafe gi bu deewoon tuuti dina am leneen lu mën a yóbbaale loo xam ne nii.
Gone yi toll ci àdduna te amuñu luñ liggéey yépp, mën nañ leen cee jël ñuy liggéey. Ndax tey jii café gi ku ko yóbbu woon ba mu am capitalu 20 millions, automatiquement mën nga amaat usine boo xam ne nii diw lay defar. Ndax xeeti machine yooyu daanaka sorewuñu, local yi ñu leen di def mën nañoo nekk benn. Yooyu dama ko tudd rek, diw bokkul ci li ñuy wax, waaye dama ko tuddaale wane ne bu ñu tàmbalee dem, li jafe daal mooy tàmbali, waaye tàmbali moom ku ko def te am pësteef, Yàlla mën naa laa dimbali ci lépp loo bëgg nga mën ko. Te itam bu ñu demoon tey jii bañ ne projet bi kat léegi capital am mi ngi ci 100 millions, Abdoulaye Guèye may taxaw fee naan xaalis bi dafa bari, man xawma xaalis bi ni ñu koy séddoo, xawma man nu fu may jariñe. Dëgg fi muy njëkk a tàmbalee njariñ li mooy li ñu bokk te mu ñu ko ñàkk a def, te kenn ku ne daan génn dërëm di ko def moom, loolu moom mën na ko régler. Mu des nag tey bu ñu bëggoon individuellement kenn ku ne mu am lu mu la jariñ, dañuy delluwaat ci daara yi mu jóge woon. Buñ nee waa nit ñi defar leen seen benn GIE, GIE kenn ku ne xam ne mën naa liggéey ci biir GIE bi, ngeen xool projet boo xam ne nii mën ngeen koo taxawal, loola mën na koo financer. Léegi yow la nga doon séentoo projet bu mag ba am 100 millions, léegi 20 millions mi ngi ci waa Ndindi. Waa Ndindi ñooñu individu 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 mën nañ cay jariñu ba nit xam ne man kat 2 millions yi nekk sama poche ci projet bi la bàyyi ko. Ma jàpp ne nag leneen li ñu yéene sëriñ bi yépp it mën na cee feeñ, ndax fii këram la goo xam ne waajuram a ko sancoon, ñu dëkkal ko fi, ñu jàppee ko këram. Waaye nun dongo yii rek Touba gii waroon nañ fee am terrain yoo xam ne kër Sëñ Saliou way nekk ci digg ba, ñu tabaxal ko ko ba mu mel ne war a mel, suñuy kër wër ko, suñuy penc wër ko, mu nekk barabu Sëñ Saliou boo xam ne ni mu defale sëñ Touba 28 kër ci dëkk bii, mën nañ koo defale noonu ay kër. Te ay ndaw lañ, ñàkk ñu xam-xam, wala boog lii ñuy dugg bu fekkee ne am na luñ ci amul xam-xam, leer na lu ci ne am na soppeeb Sëñ Saliou boo xam ne gënuñu koo bëgg sëñ bi, te xam-xamam boobu mën na koo ànd ak ñun. Man lenn rek laay, lenn rek mooy am sama gàggat. Su fekkee am naa gàggat ci lii, du xam-xam bu ko war a yóbbu, du financement, du loxoy wóor yu ko saytu, du fuñ koy jaayee, du fuñ koy jënde. Ndax ci dongo yi am na ci ñoo xam ne ni ay grossiste lañ ci café, jëlewuñ ko fii, bitim réew lañ koy jënde di ko indi, te ay dongo lañ ne ñun. Ñooñu ña ma ca xam ñëpp wax naa ci ak ñoom, kenn ku ci ne pare na ba bu ñu amoon lu ñuy jënd mën na koo dugal ci commande mu ñëwale, ba keroog ñuy mën a dem jënd suñu bopp ay conteneur. Loolu yëpp du problème. Problème lenn rek mooy lii ñu ñàkk ci am pas-pas, ndax it mënut a yomb yomb, wala ñu baree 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 bare bari, wala mu neex a neex ba mu jëmm te amuñu ci pas-pas. Waaw, loolu daal jàpp naa ne man de waxuma daara lëm joxe 175 000 di xoolaat lan mooy rendement bi, waaye man de man na maa joxe 100 000 ci liggéey bi ba noppi fàtte ko, ndax xam naa ne ci loxoy Sëñ Saliou laa ko teg. Li feeñ nag ñi ngi ràmb, ñi ngi ragal a tàmbali dara, dara du yegg. Sëñ Saliou amoon na ko ñëw fii di ko ñaanloo ci këram, mu laaj ko ndax tàmbali nga ko, mu ne ko déedéet, mu ne ko ah man de mosumaa gis lu egg te tàmbaliwuñ ko. Bu ko doon ñaanal ba déwén bu tàmbaliwut du eggale, kii maan eggul foofu. Di sant nag mbooloo mépp kon di njàmbaas ci liggéey bi ne am na lu am solo loo xam ne nii bureau bi mooy jëwriñ yi waxtaane nañ ko, ndax mbirum njàngum xasida dañoo bëgg mi ngi dund sax nag ci kër gi, waaye dañoo bëggoon a taxawal ay cours yoo xam ne nañ ko daan defale sëriñ bi ci daara ji, loolu dina dundaat ci dëkk bii di Touba. Te it mu nekk lu ñu nos organisé leen. Loolu sëñ Abdou Lahad Ndiaye mii xasida, yaakaar naa ne jëwriñ yi ma jot yépp wala ñi nga xam ne dama leen envoyé message waxaale naa leen ko ci, ne leen jëwriñ ju nekk sa waa daara ka yor cours ba wala cours ya nañ leen booleeg sëñ Abdou Lahad Ndiaye mii balaa màggal ga ñu taxawal ay cours yoo xam ne nii doxin wi dina dundaat. Loolu nag gis nañ ne daara ju nekk nag mi ngi fi, ndax kër gi boo fi ñëwee yenn saa yi da ngay fekk ay kuréel daara yoo xam ne dañuy ñëw di jàng si. Ña sori itam ña ngi koy defa fañ nekk, waaye daal boolewaat ko ba mën koo dundalaat ci biir kër sëñ Saliou, ndax ci wiraasa bi la bokk, ci patrimoine yi sëñ Saliou la bokk. Loolu ñu ngi ci soññaat jëwriñ yépp ci sëñ Abdoulaye Ndiaye mi ñu boole ko loolu. Leneen li ci des mooy liggéey Xelcom bii 150 000 li ñu ci wax. Xam nga ñun Yàlla dogal na dong ngay bëreegul ay transporteur, oto yëpp dañ koy àbb, oto yëpp dañu koy àbb.
Gaasuwaal dañ koy taqale. Léegi nag ñañ koy jële ji ci ñoom, am na ci ñu sori, am na ñu jege, waaye daanaka ab njëkkante lay doon, ab njëkkante lay doon, ndax kenn ku nekk ko soxla. Ñu taxawal nag sëñ Assane Sall mii, ñu joxoon ko ndigal ci nañu dimbali ci audience yi nga xam ne war nañ koo am, donte gouverneur lay doon, donte préfet, donte sous préfet, nga xam ne dinañ fa mën a tàmbalee réserver oto yi ñu soxla. Loolu it bi ñu mujjee daje ci alxames ji, teg nañ ko ci loxol sëñ Assane. Yaakaar naa ne balaa sori loolu dinañ ci tàmbali, ndax bëgguñoo dem ba Xelkom gi gën a jege ñuy am problème, foo dem ñu ne la diw jël na oto yi fi nekkoon. Yooyu itam dama ko doon wax rek comme information, ngeen xamee ko noonu. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanalaat bu baax a baax a baax sunu jëwriñ yi ñu ci boole daje, muy Serigne Saliou. Sunu borom dolli ñu ko ay ngërëm, dolli ñu ko fayal bu baax a baax a baax a baax a baax. La Yàlla ca moom te kenn xamu ko ku dul Yàlla, ñu ngi dagaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa ak barkeb pàkk bii nga xam ne moom Sëñ Saliou newoon na néew na fu fi nit di teg tànkam te Sëñ Tuubaa tegu foon tànkam, ndax moo ko sañcoon te am na fi juróom-ñaari at te daan baagante rek. Ci barkeb pàkk bii ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom la Yàlla ci Sëriñ Saliou ci ak fay, Yàlla na nu koy yeesalal ci moom jamono bu jot. Di ñaanal donga yëpp it, Yàlla may leen jàmm fu ñu mën a nekk, sàmm leen, sàmmal leen li nga xam ne bu ñu ko ñàkkee lu ñu gudd gudd fan dootuñu ko am, muy lañ jële woon Sëriñ Saliou. Lu nekk nag mën nañ koo ñàkk dabaatal ko ci àdduna ba mu des loolee ñu fa àndoon ak moom ba fàgg ko ci moom. Amatul doomi Sëñ Tuubaa bu fi nekk, amatul ku jege doomi Sëñ Tuubaa bu fi nekk ba nga mën ko wutiwaat ci moom. Kon loola ñàkk àdduna téeméeri yoon moo gën ñàkk ca dara, ndax yemut ak dara. Kenn ku ci ne la barkeel ci sa biir ba nga koy naw di ko sant Yàlla mooy la nga jële ci Sëñ Saaliw rek. Kenn ku ne boo toogee xalaat dee, xalaat bis bañ lay sàng teg li ci kuusu bàmmeel, doo ngay wër la di jàng, nga fas yéenee fanaan ci biir bàmmeel, la nga gën a jàpp ne moo la fay jëriñ mooy la nga nekkoon ci ay loxo. Kon mooy loo xam ne dara ci àdduna jërut ñu di ko sàggane. Yàlla nu Yàlla dimbali, Yàlla nu Yàlla suturaal, ñu ngi leen di baalu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwaan, kàddu yi am na solo lool ci taxawaay bi. Mbokk yi, kon nanu ko dégge noonu te fas ko yéene jëfe noonu. Yàlla nañu Yàlla sunu borom defal ak dégg ak topp, barke Cheikh Saliou Mbacké. Di sant bu baax a baax ci taxawaay bi, di sant kuréel gi nga xam ne mooy ahlu jàmbaari Xelkom ci organisation bu taaru bi nga xam ne def nañ ko ci njiitul Serigne Khadim Fall ak Serigne Saliou Fall Mbatt. Serigne Bàcc, ñoo ngi leen di ziar bu baax ci sécurité bu am solo bii ngeen fi fekk. Gis ngeen ñii taxaw nii, ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo bëgg liggéeyal Serigne Saliou te ànd ak ñun liggéey bi. Sonn lool, lu ñuy def ñu jiitu ci ànd ko ñun, seen alal du ko fekk, seen dara du ko fekk. Mat leen yii ngeen gis ñu koy jëfandikoo, ñoo ko jaayante indi ko, ñoo taxaw café gi, ñoo lal basaa, ñoo lijjanti lépp. Kon nag mat nañu ràññee leen, xam leen, yombale leen liggéey ba noppi di leen ñaanal. Di siyaara baax Serigne Daaru Diba ci njiitul ahlu Xelkom. Ñoom ñoo fi teewal mboolem daayira yi nga xam ne ñoo lëkkaloo ñun liggéey bi te doon ay jëwriñ, doon ay soppe. Seen taxawaay rafet lool ci Xelkom ja. Daanaka fi mu ne Xelkom boo fa génnee daayira yi donge yi, la fay des muy bëri lépp lépp daayira soppe yi la. Mën nañ ay junni junni te ñoom gis ngeen ni dongee doxe la ñuy doxe. Ren jii gis ngeen taxawaay bu am solo bi ñu def, ñoo yóbbu seen bopp, indi seen bopp, dundal seen bopp, wàññil ñu ay moyens yu bëree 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 bëri. Ñi ngi teew ci biir jotaay bi ñenn ci seeni bool ak seeni jëwriñ Sëriñ Daaru, ñu leen di ziyaar bu baax. Du ñàkk sax fédération bii di ñëw, xam naa danañ ko jox diiwaanu Saalihiin di turandoo soppee Sëriñ Saaliw. Fédération bii di ñëw le 26 août, waa diiwaanu Saalihiin turandoo Sëriñ Saaliw yi noo ko aaye. Jot nañ message léegi ci ñoom, ndax xam nga fédération bi bu ñu waxee ne diwa ko aaye, du caaginu ne kenn nit moo ko aaye, mbooloo ko aaye. Ay mbooloo nag bu ñu ko aayee, bala ñoo toog di joxe bërëb ci buñ toog, fokk ñu waxtaan ak seeni ñooñ, ñu xool ba xam fuy gën a jekku ci mbooloo mi ak fuy gën a jekku ci ñoom. Mooy waral communication bi di xaw a yéex ci yéen, waaye jot nañ message ci ne jumaa yi Sëriñ Béthio ji ci janatu foofu lañ koy defee. Ci biir yokk yi ku dugg rek di nga ñu fekk, incha Allah rabbi. Kon nag nan doxee dig daje ba booba. Mbokk yi, nañ jàpp ci projet bi, kenn ku ci nekk jim ci dugal sa aw ñaq, nañ teewlu ñu jàng xatmu bi ñu mën a yeewu. Ñu jiite organisation bi nag, bu kenn génn kër gi te leen lu ci nekk fa mu war na dem di mu fa pare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain.
ولأرواح جميع ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الكريم لا شريك له صدري اليوم والساعة والصلوات الله أدعو إلى الذي عمل المواهب والجند خرم حاجته جل عن وكرم التكريم عليه كل الرحمن عبد جميع الخلق رحمة من يغني عليه الصبر من القرآن وخرق ثم المصطفى عن كل مفسدة والترحم يا مالك الملك يا من جل عن قولي الحمد لله. يا مالك الملك يا من جل عن قولي من جميع. يا مالك الملك يا من جل عن قولي من جميع. ما ما أخذناه الخلق من تبجاي. وفق جميعنا لما تحب واغفر لنا ذنوبنا يا رب. خذنا إلى الحسمة والنجاة عن كل مكر وبلاء ياتي. دمر جميع من أرادوا ضرنا قبل وصولهم إلينا وخنا والتف بنا وخونا كلنا وحفظنا وصل ختام ربنا. برسي سالم توفيق.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.